Asalaamaaleykum mbokk yi, teel la àllarba 21 ci weeru diggi gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru sàttumbar ci atum 2001. 21 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul ci dara. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga bëree sama alal ak sama njaboot, Yàlla nag ma barkeelal li nga may jox. Allahumma akthir maali wa waladi wa barik lii fii ma aataytani. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen wuyu ji aji woote, te bu leen delloo àddiya, te bu leen dóor jullit ñi. Xadis bi Ahmad moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ajibu daa'i wala taruddu alhadiya wala tadribu almuslimin. Rawahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 42 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 4, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili ak 4, timis 7 waxtu, gee 8 waxtu wu tegal 10 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 57 simili, di so 6 waxtu ci ngoon wu tegal 56 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.